Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bi ma nee bëreet jëm ci suñu borom, ñaar rek laa fekk ci yoon bi, muy ñaar ñoo xam ne ñu baree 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 bari ay kiimaan lañu, ñu baree baree bare lañu, ñu sës ci yonent bi lañ, ñu yonent bi gërëm lañu, muy Cheikh Ahmad Tidiane Serif, Cheikh Abdul Xadir Jeylaani. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar ñooñu képp laa dab ci yoon wi ba ma jëmee ci suñu borom. Waaye nag ba ma leen dabee ci yoon yi, daa fekk nu naan ci leeru Yàlla gi ñoom ba giijal ba galfan, nga xam ne leer gi gand na leen bi sax mën naa ne mënatuñoo seqi jéego. Sëriñ Tuubaa nee na foofa laa leen fekk. Waaye ne ba ma leen fa fekkee nuyoo ñoom, ñu ne ko foo jóge ak foo jëm, mu wax leen, ñu ne ko kaay nu jox la ci li nu yor te nga dëpp, ndax fee nga jëm jafe naa dem, muy ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëm ci sunu borom waaye jaar ko ci alayhi salaatu wasalaam. Muy leen waaw kay, jox leen ma ci li ngeen yor te bàyyi ma ma jàll. Daal di leen di romb ni Sëriñ Tuubaa ne mu romb leen jëm nag ca rasulullahi, jëm ci sunu borom waaye jaare ko ci rasulullahi, ndax dallani allahu ala muhammadin. Ñu ne ko kon nag demal, waaye am na ci yoon wi ay kuréel yoo xam ne ñett lañu, waaye kuréel goo jëkk a dab, goo mujj a dab, googa ëpp doole. Sëriñ Tuubaa ne kon bismillah tàmbali. Neen bi ma nee soos ci kuréel bu njëkk bi, dañu ne ma yow day jàmbaar nga lool, ndax fii kenn mësu fee yegsi, waaye nag doo mën a jàll, ndax suñ borom moo nu fi teg, waaye jox nu kartan, jox nu ngànnaay, jox nu ndigal, nenu nag bu leen kenn romb jëm si ci man. Waaye Sëriñ Tuubaa ne xamuñu, ndax li tax xamuñu mooy loolee leen Yàlla jox ci doole jox na ma ko, lim leen Yàlla jox ci kartan ngànnaay jox na ma ko, lim leen jox ci ndigal jox na ma ndigal ne ma Ahmadou Bamba bu leen kenn téye na nga ñëw fi man. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na jëfandikoo ma ci dara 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 ci yooyu ma yor. Lan laa jëfandikoo? Ay teggin, ngir xam, ngir wax la rek Sëriñ Tuubaa ay teggin la yóbbuloo. Sëriñ Tuubaa nee may dem ak ñoom ci teggin nag, di wax ak ñoom ci teggin, di wax ak ñoom ci teggin, ba ñu mujj ne ma yow day sa teggin yi bari na lool, xamuñu noonu lay def, kon danañ la bàyyi nga jàll, waaye nag des na ñaari kuréel ci yoon wi de, demal dinañ la xool ba xam mooy def kuréelam ñaareel bi. Kon teggin lu am solo la mbokk mi. Kon kii di wax ak yow di la jàngal teggin muy Sëriñ Tuubaa, daa xam li ci ay teggin ba noppi door la koy jéema nag teg ci yoon bi. Lii ma lay wax, soo demee ci téere bu tudd Garabu Tuubaa, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim moo ko fa bind ci waxtaan yi nga xam ne tomb yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ko tomb. Ne ma romb kuréel boobu nag jàll ci bu ñaareel ba, waaye naka laa ñëw, ñoom it ñu ne ma yow de xamuñu foo jaar ba ñëw, ndax fii kat kenn mësu fee mën a agsi ku dul yow, léegi wax nu yaay kan ak loo bëgg. Mu wax leen ki mu doon, wax leen la mu bëgg, mu yegg fa kenn yeggul, kullu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko du mën a nekk, Yàllaa nu jox, moo nu teg fii, jox nu ngànnaay, jox nu kartan, jox nu ndigal, nenu bu leen kenn romb jàll. Waaye Sëriñ Tuubaa ne la mu waxoon ca bu njëkk ba rek, lim lépp ne Yàlla jox na leen ko, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla jox na ma ko ba nopp ba mu doy sëkk, waaye jëfandikoo wu ma ko. Ay teggin laa jëfandikoo sama diggante ak ñoom, dem ak ñoom ci teggin, wax ak ñoom ci teggin, di wax ak ñoom ci teggin, ba mu mujj ne ma yow de sa teggin yi bari na, xamul noonu lay def, waaye jàllal, am na kuréel ñetteel baa nga ca kanam, dana la bàyyi ak ñooñu ba xam nooy def ak ñoom. Kon teggin am na solo. Ku yoru doo yor dara la Seex Sidi Muxtaar waxoon, waaye ku teggin it doo teggi dara. Ndeysaan, ku tedd ki ne ma continuer jàll wuti kuréel boobee bu di bam ñetteel ba, waaye ba ma yeggee it li ma gaay yi wax rek lañu ma wax, foo jaar ba ñëw.
Yàlla jox nañu lépp ci kàttan ak dooleem digal fii doo fi romb. Sëñ Tuubaa ku tedd ki nee na loolee leen Yàlla jox lépp jox na ma ko. Ku neexoon jàmmarloog ñoom te du ko tee jàll. Waaye nag ay teggin rek, nee na ma jëlati rek teggin, man jëlati ay teggin rek, jubloog ñoom, di wax ak ñoom ci teggin, di wax ak ñoom ci teggin. Ba yàgg ñu ne ma nag sa teggin yi da bari na, dana la ba de, waaye daal Rasulullah yi mii nga wax ne fa nga jëm, fam nekk ak fii am na géej gu dox ci diggante bi goo xam ne, géej gu dox ci diggante bi goo xam ne kenn mënu koo dox ndaxum ndox la. Te it mënoom ndox mënu koo feey, amul gaal gu fa jëm, amul bato bu fa jëm, amul looc gu fa jëm. Dana la seetaan nag moom ba xam, comme wax nga ñu ay teg, wax nga noonu ci teggin ban bàyyi la jëflante wuñu yow dara, mu ngoog mu ngi lay seetaan ak géej gi ba xam. Waaye Sëñ Tuubaa nga xam ne moom liggéeyal Yàlla rek la jublu, tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam rek la jublu. Sëñ Tuubaa ne ma taxaw ci tefes gi rek, maa ngi seet jeneer bi Rasulullahi, mënu fee leeru alayhi salaatu wasalaam ngaa fa nekk, waaye géej gaa ngi ne ma ci diggante bi xawma fan laay jaar. Ma dem ci alquranul karim di jàng alquranul karim lu yàgg, jàng lu yàgg, waaye Sëñ Tuubaa ne maa ngi seen jeneer bi waaye dara yëngoogut. Nee na ma ne nag kon nag naa dugg ci tagg yi ma taggoon alayhi salaatu wasalaam njol Makka, ndax ba xam danaa gis lu bokk ci moom. Waaye ne sama xel na yara na ci xasida googu ma ko taggoon, tudde ko Mawaahibu Naafi' fi Maraahi Shaafi'. Nee na ma tàmbali Mawaahibu Naafi', tarjumaan ga la tàmbalee, ñëw ci way yi, ñëw ci way yi. Waaye nee na bi mu egsee nag ci bayit woowu muy waxe yonent bi naan ko antal karimu anal xadimu dëhëran uddimu fii ka sanaa yi. Nee na ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jóg jël seela wurus sànni ma ko ci géej gi ne ma Ahmadu Bamba jaaral foofu te ñëw. Seel mooy raas boo xam ne wurus lañ ko xoobe, la rasulullahi sànni ci kaw géej gi ne ma Ahmadu Bamba doxal foofu yi te ñëw fekk si ma fii. Kenn du Sëñ Tuubaa. Gis nga ay teggin lim ko may foofu, moo ko may muy jàll kuréel yooyu, ñooñu di xëtti ndigal di ko bàyyi mu dem ndax ay teggin, te dara du leen ca fekk nag, ndax teggin yi kii jëfandikoo ak ñoom, ñu jëflanteek ñoom ci teggin moo ko may ñu bàyyi ko mu mën a àgg foofu. Ku tedd ki ne ma jaar ci seela wurus bi àgg nag fa alayhi salaatu wasalaam, moom képp la fa fekk, bi sama sang ba rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Isaan antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaa'i. Rasulullahi ne ko Ahmadul Xadim, waxal tey loo bëgg fii, ndomba yépp ngi nii jale, kenn mës fee ak si ku dul yow Ahmadou Bamba, yow képp yaa ma mas a fekk si fii, ndomba yaa ngi nii jale, léegi waxal nag goo ci bëgg ma takkal la ko, la bëgg yépp sax maranga la ko, ndeysaan, soo bëgg yépp maranga la ko, waxal. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ko man li ma bëgg mooy sa yoon wii di islaam bala cee kenn jariñu na jaar fi man ba noppi. Kon kooku rasulullahi moo ko takkal garaatob xadimul rasul. Neneen bi ne ko defal nañu la loolu, bala kenn dugg ci lislaam jaar ci jëfandikoo ci lenn luñ nangu dana jaar ci yow ba noppi. Kon Sëñ Tuubaa ngo raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi. Daf ne gees suñ boroom ne ko Ahmadou Bamba mii kat lii mu def kenn mësu koo def, kon nag dama bëgg tey nga teg ko ci sama kanam muy sama jëwriñ, balaa kenn ak siiti ci man na jaar ci moom ba noppi. Waaw, kon nga di jullit bëgg fee bàyyi Sëñ Tuubaa, ana yow kon luy sa mbir? Te nga ne yonent bi nga fi nga bëgg, ci yonent bi nga bëgg a dem, bàyyi fi kii nga xam ne nag ku jaarul ci moom doo mën a jàll, ndax raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi ak nazaani min alwaral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Ndeysaan, Suñ boroom Sëñ Tuubaa, gis nga teggin bu la koy jàngal saa su ne, lu mu lay jàngal dalay wax njariñ la ba noppi. Lii ak tomb la, ay tomb la yom doon tomb di ko jàngal mag ñi, dinañ ko leeral. Kon teggin lu am solo la. Lépp looy jëf, lépp looy dugg, na nga ci dugg ay teggin boo ci bëggee am ndam. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa Abdullahi. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam moo sàkku ci Yàlla sunu boroom ne ko Ahmadul Xadim mii kat na doon sama jëwriñ. Waaw, na doon sama jëwriñ ci sama toolu lislaam bile. Lu waay bëgg ci man na jaar ci moom ba mu jox la ndigal, ba mu nangul la. Kon ñu baax ñëpp moo tax ñu booloo bëgg Sëñ Tuubaa, ñu xam dara ci Yàlla ñëpp ak yonent bi. Waxoon naa fi keroog bayit boobu: takrimu rabbul alamina karama kulliyati fasirtu faxral kurama. Yàlla muy terale te kum teral du ñàkk tedd mukk. Moo teral sama lépp ba mujj def ma nag may mbégteem gaa yu baax yi nag, gaa yu baax yépp di ma bégg man Ahmadou Bamba. Ndeysaan. Kon ku jaar Yàlla feneen doowee, waaye ku jaari alayhi salaatu wasalaam feneen fu dul Sëñ Tuubaa doowee fa Yàlla. Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek. Kon dénkaan ba ngoog, loola dénkoon mag ñi, muy dénkaan bu bare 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 njariñ. Yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp, defal ñu it noonu mu ko diglee, ñu man ko ne defe ci ndimbalam ak kàttanam, ba man cee am loolu mu ci diggee yépp. Kon yéen ngi ànd ak seen émission Garabu Touba fii ci seen rajo Touba Fall FM 105.5, kaddu ji bàyyi ko fii ci Touba Darou Tanzil ci seen studio Mourad. Abdou Sakkoor Mbay ndigal moo ne ci micro bi, waaye Serigne Mourtala Sow sa Touba moo ñu nekkal ci xarala gi. Kon Serigne Mourtala yëkkatil ñu xasida rek, bu ko defee ñu dem ci dellusiwaat incha allahu taala, ànd ak bokki taalibe yi.